Jërë ngeen jëf mbokki Actubuzz TV, jërë ngeen jëf mbokki People 24. Mbégte contentement di leen jaajëf lu baax a baax. Yaakaar naa ni kii ma jàkkaarloo nag moom mooy 5 tonnes. Tey nag ñu war a waxtaan si lu am solo. Bu combat bi jeexee waxtaanoon nañ, waaye tamit nag bu combat bi amee ay difficulté ak jafe-jafe, recours dugg, dinaa woowaat 5 tonnes ñu waxtaan. Parce que rek 5 nag, ah, ku ko ne 5 nag moom wax ko mooy làmb, parce que nag des fois day génne yu ay révélation wala ay secret yu am solo yoo xamante ni nit ñi xamuñu ko woon. 5, balaa tout maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jaajëfal. Tey ñu nar a waxtaan si recours, nar a waxtaan si làmb ji di nga xamante ne mooy diggante Modou Lo ak Siteu, parce que coow li bari na trop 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 trop. 5, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Elmo, maa lay fay di wax ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur. Di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamatou, 23h30, ceci vert de présenté woo loolu. Bëggee àdduna, di bëggee Géejawaay, di bëggee képp koo xam ne yaa ngi bëggee 5 tonnes, comprendre. Di sant ñëpp, di sant waa diaspora bi, xam nga, di sant tey ñi nga xam ne tey dañ may bëggee, xam nga, di sant ñi may ñaanal, xam nga, di sant ñëpp, xam nga, di sant suma ñaari waajur. Di la sant bu baax, yow suma xarit nga, comme li may jotul ma ci waxati quoi. Waaw, ndax yow am na lu bari loo xam ne su ma demee si fii am nga ci part de responsabilité. Waaw, vraiment maa ngi siyaar bu baax a baax, di wax Sénégal Yàlla fi jàmm yàgg.
Man gëwuma ni mbër amul kóllëre, man gëwuma loolu, parce que xam naa ne yow ku nit ku am kóllëre nga, parce que damay gis gestes yi, damay gis li nga xamante ne yaa ngi nekk di ko def. Nit ku am kóllëre moom, man su ma nee 5 tonnes, man xam naa ko nit ku am kóllëre. Nit ñu bëri naa ne mbër amul kóllëre, man gëwuma loolu si yow.
Non, loolu la, xam nga tey loolu kenn ko ne, xam nga tamit kenn ko ne ak ni nga mel, am ñoo xam ne nite wuñ nag, mais kay boo nekkee da nga juddoo si benn famille bi, xam nga, nga nekk situation, xam cité, xam aduna, après koo jëflanteel rek pour day am suivi quoi, comprendre. Waaw, man fi mu doon wax dëgg Yàlla xat naa, bari na appel, def naa lépp, mais am na ñoo xam samay nit personnel yoo xamante ni man su ma gisee seen appel, man maa leen di woo, su ma waatu man maa leen wax, loolu laa seq ak ñoom quoi, ndax ba ñu métti dañ maa jàppale, xam nga, ak yu bari yoo xamante ni tey mun naa ci indi ay exemple quoi, comprendre. Moo tax daal loolu dafa jara sant Yàlla, xam nga. Di wax na tamit bépp ndaw boo xamante ni suñu borom dogal na ngay dund, xam nga, nga am waajur, nga jëm ko fonk quoi boo ko fekkee, ndax xamul tax Elmo, loolu dama ciy lancer défi pour ñëpp. Ndax tey gis nga doomu aadama dafa am, da ngay gis ni tey mu ne man sama yaay bu dundaatoon dinaa ko defal loo xamante ni dinañ jàpp ne sax man mënuma lu raw loolu. Ngir xam ne day bëgg a gisaat yaayam, comme suñu borom bu dogalee ngis sa waajur daal def ci sa ceem kàttan, góorgóorlu ci. Man maa ngi sama àdduna neexagul de, mais wax dëgg Yàlla Elmo, man li ma jot a fekk sama yaay moom dinaa ci góorgóorlu sama ceem kàttan, ndax man maa ngi nii sama yaay duñ fóot, dama daa ñëw doon ko fóot la, xam nga, yëpp maa ko daa dem delloo jël affaire yi, xam nga, yooyu yëpp dama ko fekkee. Ngir nga xam ne tey bu fekkoon fekkee ma ko leen lan laay nettali, wala tey sama yaay bi muy dund ma neexoo ma ak moom ñu mel ni xaj ak muus, après bu dee bu ma jooyee saytaane laay doon, mais comprendre. Léegi kon damay bëgg képp ko am waajur jigéen daal na nga ko fonk bu baax a baax, nga def sa cem kàttan, ndax xam ne doom ju ne yow yaay sa honneur yaay, mooy sa honneur yaay, mooy yaa ko mën a siggil. Xam nga ndey dina liggéey, mais liggéeyam li tax mu mën a feeñ mooy sa doom góorgóorlu. Du question xaalis, xam nga xaalis moom suñu borom moo koy may doomu aadama, mais ci sa diñ ak ci sa personnalité ak ci sa fulla mooy tax nit ñi respecté sa yaay. Comprendre. Loolu daal bëgg naa gars yi góorgóorlu si bu baax a baax, damaa jox leçon morale pour ñëpp xam ne waajur moom saay fonk ko lu am njëriñ la daal. Man de wax dëgg Yàlla du ma la fen, damaa part personnel, man dëgg Yàlla gis naa ci résultat daal. Jaajëf.
Dëgg la, góor kàttan bi nag day ñëw bientôt incha allah.
Waaw, yow moom mooy loolu, mais daa ko jaay franc mooy yi nga doon kii noonu, yooyu moom baaxoon na, xam nga bàyyi ko benn paa bi moo ko jaay militaire père yoro ak bi nga baax a baax moom it ndeysaan gisoon na man kay damaa xamul tax nga arrêté affaire yi mais.
Non, moo ngi ñëwaat bientôt, gars yaa ngi koy laaj yu bëri, mais dafa manqué woon temps yële.
Non, yow moom li may wax rek nee naa yow moom li gën a jafe ci doomu aadama moo ne si yow amu ay caaxaan et puis doo tricher, comprendre. Te it wax dëgg Yàlla li gis nga nit moom saa yoo dëggoo rek lu mu dugg rek suñu borom mën na ko si jàppale quoi, vraiment comme li may wax chaque jour rek, xam nga àdduna am gëm-gëm dafa baax si doomu aadama quoi, te yow moom borom baax nga et puis borom yoon nga, xam nga. Li may wax sénégalais rek ñi nga xam ne damay jëflante ñoom ak diaspora bi ak àdduna bi nga xam ne damay jëflante ñoom ci affaire sëriñ, xam nga àdduna, xam nga tey nit dafa baax, nite ndax nit dafa baax mooy Elmo, man am naa ay ruq yu bari, comprendre, ay ruq yu man awma benn sëriñ, mais am naa sëriñ boo xamante ni tey boo di ko ne ma président laa bëgg a doon, soo ma fayee lu ko jar dama la yóbbu ba si moom nga def mu defal la nga gis. Mais am naa yeneen ruq yoo xamante ne soo ma waxee ay soxla yu ndaw, ay situation, ay pour am doom, ay këyit, ay yooyu, dama lay boole ko xam ne boo demee da ngay gisal sa bopp. Man noonu laay joobe, mais man du ma dóor, du ma triandé, du ma wax nit. Man kenn laa mas a jëflante ko xam ne li ma métti sama àdduna moom xam na, man xam naa. Su démb doon tey barke Alxuraan ma joxaat ko xaalisam, mais nag mu ngi noonu quoi, comprendre. Mais daal li ma la mën a wax mooy man lu ma ku ma la booleel du ma la boole sëriñu TikTok, du ma la boole sëriñu YouTube, ku ma la booleel ku man la, barke alxuraanu karim, billahi lancim, du ma kolo kolo, du ma teg dil, du ma woo benn mara di liggéey ak moom. Man du ma joobe noonu. Man maa xam ne Elmo am na ñoo xam ne seen internet lañ ne dañu bëgg a liggéey ak man, mais xam nga du ma ko def, sama image laay sàmm, ndax ñi may woo est-ce que mas nañoo dem foofu la déet. Mais soo ma wooyee ma booy laa koo xamante ni day feeñ ci internet nga dem fa, après ëllëg lu ñu wax c'est que ci la bokk te man yooyu du ma ko def. Mais man daal jàppal ne képp koo xamante ni woo nga ma boole laa ak nit moom, Serigne Touba xam ne ku man la, ku ma nat la, moom xam ne ku man wér la. Mais boo ma wooyee ne ma 5 tonnes sa góor gi dëgg laa soxla, boo ma fayee xaalis it xaw ma sa problème toll, man ni man boole la ak moom. Mais boo ma wax sa problème, ma xam ne li nga ma wax ni am na ko mën a faj, barke Seydina Mohamed, numéro bu ma la jox tamit du ma la jox koo xam ne dana laaj xaalis. Man moom noonu laay jox. Man nag damay fay moom, man damaa part dama ci liggéey, neexul ma ci Jean, neexul ma ci bol, damay courtier, nëbbu ma ci kenn. Ko ma woo allo 5 tonnes fay ma, sama fayee li ma sama problème, danaa la boole ku la fajal sa soxla. Tey boo fa demee da nga gis man noonu laay joobee. Du ma la boole koo xam ne moom di fa dem muy njuuj njaaj wala mu nekk ku ma la booleel. Barke Seydi 5 tonnes ku ma sa booleeg nit, barke alxuraan topp ko, man noonu laay joobee. Mais nag yeesaa da ngay booleeg nit, xam nga mu dem fële, xam nga soxlaa fay mu ana benn waaye ndeysaan dafa ma woo, ma am ku ma ko booleel, mu dikk mu dem fa am lu mu doon lijjanti, suñu borom do këy de mat moo ne waa 5 tonnes fekk benn jour ma jege gis iset benn paa, mu ne 5 tonnes paa bi nag, mu ne ko non kii sama góor mën naa la boole ak moom. Mu ne mais man pourtant kee ma dem dafa man, mais loolu mooy àdduna, man noonu laay joobee. Soo ma waxee sa soxla ma xam fi mu toll, naa la boole ku la defal ko xam doo ci fay dara, yaay xool loo ko jox sa xol sedd. Mais nag noonu laay joobee. Waaye boo déggee président wala nga nekk benn affaire comme tey combat Modou Lo bi, dama kee wooye dig ma 2 millions ak iPhone 16, ma xam ne soxla kut kaa kut, pourquoi ça moo jàngale sama sëriñ, xaw ma ne kii mën naa dafa kut kaa kut, damaa dem ne ko defal ma, mu defal ma suuf, ma indi jox lamb ji am ndam. Man loolu laay joobe, comprendre ma di daal. Képp ku ma soxla, man sama numéro Tigo bi mooy 76 635 10 78, mooy numéro askan bi, 76 635 10 78. Soxla boo mën am ci àdduna moom am naa sëriñam moom. Dee daal laa amul sëriñam dee. Waaw dee moom, ndax man mii mën ma ko fom, waaye moom bu neex yàlla suñu borom, képp ku ma la boole jàppal ne sëriñ pire laa la boole, fen duma ci fekk moom.
D'accord, loolu am na solo. Benn parenthèse la woon bu xam naa peut-être mu si doon leeral, mais dañuy ñëw si li nga xamante ne moom mooy combat bi Modou Lo Siteu. Coow li bari na. Damay ñëw si combat bi, ñëw après recours yi, parce que gis nañ Père Maxime Mbargane génn na, dugal na recours am, ah ménager de Modou Lo tamit génn na, tontu na ki nga xamante ne moom mooy Père Max Mbargane. Ñu ñëw si recours yi d'abord. Est-ce que recours amoon na wàll si combat bi?
Non, amu si. Ñoom waruñ ko nangu ñoom. Xam nga waruñ ko nangu. Bu ñu waxante dëgg, yow Siteu bu jëlee ci roi des arènes, roi des arènes kolo kolo ay kii léegi, est-ce que dina téye roi des arènes? Mënu ko téye. Siteu combat mag Lac de Guiers nii la amee victoire, ñëw toog ci plateau bi du wax yee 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 combat Modou Lo demee na nii. Mais même ay supporters wala ay nitam waruñ ko wax sax mu dugal recours bu ñu waxante dëgg. Ndax tey mënoo jël suuf roi des arènes boo xam ne da nga koo jël ci roi des arènes ba xam waneegoo fi dara loo xam ne war naa tax nga téye roi des arènes. Da lay wër na tey Siteu bu jëloon roi des arènes tey mën na bañ a yàgg ak moom, ndax waneegul capacité roi des arènes. Da nga koy wane capacité yi waneegu ko, mooy nga won nga jàpp ponkal yi di daan di dóor. Tey 5 tonnes bu yoroon roi des arènes da ngay xam ne galaaj doo nga tax mu yor ko, waaye du jomam du fullaam. Exemple kon tey surtout su ma ko doon conseillé mooy day changer stratégie bëre, gën a xoolaat ni muy def bu baax a baax. Mais roi des arènes boo xamante ni même là bu fekkee recours la ñu xaar, wallahi la ñoom bu leen ko joxoon waruñu koo jël. Bu ñu waxantee dëgg, roi des arènes kolo kolo lay doon, ndax xam nga recours kenn ba nga làmb sobal nga ma sa dégg ñu ne roi des arènes recours lañ ko jox victoire. Nañu wax dëgg rek, roi des arènes boo xam ne recours lañ ko jox, roi des arènes fi am yëpp daan mu leer naaj yi ma fekke man.
Waaw. Waaw.
Tey son na dëgg la, dañ koo daan. Bombardier dañ koo daan, Jogay dañ koo daan, Eumeu Sène dañ koo daan. Kon nañu waxante dëgg, kon roi des arènes warul nekk looy kolo kolo, comprendre loolu daal faaw ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax quoi. Affaire loolu moom dañ ci góorgóorlu, bàyyi ci xel, am ci loo xamante ni dañ ci gën a def vigilance bu baax seen bopp quoi. Oui.
Làmb am ay réalité.
Maa la woon ni léegi maa ngi seen dégg ma def interview léegi waaw, comprendre waaw.
Làmb am li nga xamante ne moom mooy ay règlement. Tey ñu wax ni làmb mbër bul fekkee da laa jëlee si biti daan la si biti daanu ko, waaye mbër mënoo nekk si biti bëgg a daan ki nekk si biir, même bu fekkee daan nga ko lu leer naa mu mel ni ñëpp déggandoo ko, ñëw ba si combat bi ñu bëgg a teggi loolu.
Dama ne na mu daane Zarko ak ni mu daane Modou Lo bokkuñu, loolu faaw ñu bàyyi xel ci loolu. Mais lii roi des arènes la, dama ne même moom liñ ko war a conseillé mooy comme moom ba ay supporters gëñu koo gis mu bëre bëre bu leer, pourquoi ça ñu ne ko lan mooy problème bi, ñu xool lu manqué ci moom ñu def ko. War na baa xam ne barke Seydina Mohamed li war a nekk ci moom bu nekk ko ci moom daa war a daan Modou Lo dóor ko ba mu tëdd. Daa yeew Modou Lo ba maa xam ne dañ koo rayal Modou Lo ba mu dee. Dañ ko koo rayal ba dee. Modou Lo dara am doxut, dara am doxut. Modou Lo ku ko xam dëgg xam ne jom la bëree. Mais dañ koo rayal Modou Lo ba mu dee carrément. Est-ce que gàllaaj yi mu am contre Modou Lo dina ko amaat? Ña ko doon ñaanal dinañ ko defaat, ndax dañ koy jël ay engagement ko. Roi des arènes da ko waroon doon de ama manière daan Modou Lo far force. Moom rek moom bu tëddooyee kese moom kese conscience tranquille dina xam ne Modou Lo dañ ko yeew ba mu ne ngor, dana xam ne ay sëriñam ñaanal nañ ko ba dafa jekku Modou Lo. Mais est-ce que exploité wu ko? Am occasion boo ko amee mu ngi mel ni ba muy bëre Njaay laax góor-góor naa yeew Njaay laax yeew yeew ba mu ne ngodd, waaye dóor na maa dóor bëri naa fa la xam musuma koo bëre sama àdduna. Waaye bi ma jàllee ba mu ñibbi sama kër xam naa ne kii dama ko jàpp ci gàllaaj ndax dara am doxul. Exemple loolu mooy nit. Waaye dama ne la moom même bu ko joxe roi des arènes waru koo jël, parce que roi des arènes kolo kolo loolu amul fenn, nañu wax dëgg. Modou Lo bi mu nekk roi des arènes da ko koy nangul, dafa daan ay moromam góorgóorlu bi mu duggee ci poids lourd yi, même donc poids lourd tële na si daan na ci ay poids lourd, niir naag Gris Bordeaux, niir naag Lac de Guiers, mais daan na Eumeu Sène te ku mu ci jàpp day bëre ak yow. Mais nañu wax dëgg, Siteu bi mu duggee ci poule de grand ba léegi, bi ñu ko fi dugalee ba léegi kan nga gis mu daan ko? Non, dañu wax dëgg rek, ban poids lourd nga gis Siteu daan ko?
Non, gars yi la jox supporter moo ko indi si kaw.
Waaw, parce que ñu bëri ñu leen Siteu dafa am problème mu poids lourd.
Waaw.
Parce que heure bu combat bi nga xamante war na ko yéegal rek, da koy jéem a ñàkk wala boog du wane lu leer.
Mbaa xam nga li muy bëree nii, soo ko joxee booy yi nii di ko dëkku nii, da leen di daan, da booy dañ koy daan. Barke Alxuraan, li muy bëree nii, barke Mouhamed, boo ko joxee booy yi nga xam ne dañuy ñaan comme moom, barke Serigne Saliou Mbacke.
Yaakaar Siteu mu mënul booy.
Non, mënu leen. Ada Fass ko gën ëpp bëre. Man Ada Fass mënu ma ci moom tus, mais moo ëpp Siteu bëre. Ci li mu wane, ci capacité Ada Fass ba wane, moo ëpp bëre Siteu. Ñun loolu laa gëm. Te Ada Fass da nga gis day songi, te buñ ko songee day bëre. Te gis nga ko day, gis nga ko ni mu def qualifié 2, te qualifié 2 poids lourd la. Gis nga ko ni mu def guy gi. Soo se Ada Fass dafa ñëw daan guy gi ama manière. Ak yooyu faaw ñu si bàyyi xel. Ada Fass su ñuy am ci Lac de Guiers dara tey, su doon exemple, xam nga la Ada Fass yéegul fa, mais su doon da di ko daan Lac de Guiers di bëre Modou Lo, da ngay xam ne kii daan na poids lourd. Mais mënoon ne Lac de Guiers da nga nii nga gérer combat bi, ñëw toog ci plateau bi, xam nga wax waa lamb ji nii ñu dawal comparaison, nga ñëw combat Modou Lo nga defaat noonu. Daa ngi dégg, am na loo xam ne daal xel nangu ko quoi. Man daal su ma sañoon wax ko ay mboqam mooy mu dem defarwaat, xoolaat lan moo manqué ci moom, mu defaru ci bu baax a baax. Xam ne roi des arènes daal man góoma ne war nañ koo kolo kolo quoi. Même bu ñu ko joxoon roi des arènes du yàgg ak moom ci li muy bëree nii. Bu ñu ko joxoon, billaay du yàgg ak moom.
Kon yow gëmoo ni waruñu, ñoom waruñu def recours?
Non, waruñ ko def, waruñ ko def. Buñ defee seen analyse, waruñ ko def. Moom ci moom sax bu wéetee day xam ne kii dafa waroon daan moom moo waaye dafa waroon daan jël bu leer nañ la waroon daan Modou Lo, barke Alxuraan. Modou Lo dañ koy yeew ci gàllaaj de, liggéeyu nday moo ko dimbali rek, mais dañ koy yeew ba mu ne ngodd.
Ñu ba
Modou Lo moo la gën a xam, waaye nag yeew gi ñu koy yeew baax na. Li tax yi baax na mooy Modou Lo dafa war a xam ne Yàlla moo ne ñuy ñaan lu ñaan lu dagan la. Nay takku di naan di suuru boo ko manee. Li bon ab julli dañ ko waxul mooy mu def lu bon, nekk di rey loo xam ne soxlawoo ginaar goo soxlawul dara wala xar moo yooyu noonu lañ jégalul ab julli, mais ñaan lu am la. Li tax ñu wàcce falaxe ak naas yi, ñaan lu am la, sarax lu am la. Mais yaa ngi dégg, yaa sayda yaa say gis na keroog boo xool aaya bi mu doon jàng, aaya bi jàngee na ko noonu ñëw, nga xam ne ñaan lu am la, dañ koy yeew. Keroog gis na aaya bu ko ëpp doole. Xam nga doomu aadama du gis ay aaya ay woyin yaakaaru yooyu yëpp dëgg la, waaye da ngay ñaan ki sa bopp. Waaye dama ne ñun ñi ñu yaakaar xalifa général yeeg ñëpp dañuy wut ay sëriñ di leen dugg loo xalu di leen fay. Nañu wax dëgg. Kon dafa am solo, du question gaa yi gis ñu am benn sëriñ ngan di sëriñ ay fukki fukki sëriñ lañu am. Nay ñaanlu te xam ne lii muy bëri ni barke Alxuraan buy bëri waat, bu Yàlla dogal muy bëri waat ak jóge jóge dina ko liggéey ba mu yàqu, barke Sëriñ Tuubaa daan.
Parce que ni am ñu bëri ñu dégg ay rumeur ñu naan gars yi ñu ngi jàppale Siteu pour Siteu recours bi mën a jàll pour mu mën a bëri Balla Gaye, Balla Gaye daan ko jëlaat li nga xam moom mooy roi des arènes.
Non, dama ne ñoom Malick defuñ seen fukki xel ak ñaar di jël recours bi di ko jox Siteu. Bu ñu waxante dëgg, loolu raisonnable.
Waaw.
Quoi, roi des arènes kolo kolo, xam nga tey bu doon ay làmb yeneen, waaye roi des arènes dañ ko roi dañ ko war a risé. Nañ wax ne dëgg nag, Elmo, nañ wax ne dëgg. Loo xam ne histoire làmb kon day soog am, nga dégg recours lañ jëlee roi des arènes, kon histoire làmb moom moo ngi ko soog am. Nañ wax dëgg, loolu bu saa raisonnable. Même Malick bu ko defee def erreur, bu ñu waxante dëgg. Wallaay lancim Malick su ko defee def erreur, bu ñu waxantee dëgg. Xaw ma nañu jekk ko ci galaaj ba gëlëmal ko, waaye bu ko defee non dafa erreur. Waaw, kase verdict sax moo gën, bu mënta ñàkk, mënta ñàkk kase verdict bi, mais roi des arènes waruñu ko jël ci Modou Lo di ko jox Siteu ci pour l'instant. Man sama analyse, kase verdict bi ñoom ñëpp a yam moo gën.
D'accord, parce que je pense que ni loolu benn parenthèse la woon. Tey jii bu ñu ñëwaatee si li nga xamante ne mais Siteu gars yi ñoo ko bëgg a jox Balla Gaye.
Mais loolooy làmb ji, jogay mënut a bañ Siteu, loolooy làmb ji. Te jogay mënul Siteu pour l'instant. Siteu bu amee gëm-gëm di bëre, bu fekkee bu jëlee jogay ñëw bëre bëre normal la bëre, day daan jogay, ndax li mu indi indi na doole, indi na gàllaaj, indi na ko si combat bi. Mais jël initiative la war def ci làmb instant, jël ay responsabilité am di bëre. Barke Alxuraan, jogay ëppul doole Siteu de, nu ñu wax de dëgg. Te dama ne la liy làmb ji, gis naa ñu naan ay waa kër jogay mooy xuntulang président jogay, gis naa muy wax ci Balla Gaye, Balla Gaye Modou Lo, loolu raisonnable. Bu ñu waxante dëgg, loolu du làmbu. Balla Gaye Modou Lo nit ñi soxla bu ñu sonal xaalis bu ñu moo nañu wax dëgg. Li gën a bon yor sab xaalis yi jàpp nit ñi di leen kidnappé, bu ñu kidnappé, bu ñu dimbali. Lu ñu wax ne ñoom ci làmb lañ nekk, làmb ñu bëgg mooy taxaw. Bu ñu waxante dëgg, Sa Thiès ak Modou Lo mooy làmb ji. Bu ñu waxante dëgg, Elmo, nañu waxante dëgg, soxor baaxut, nañu waxante dëgg. Sa Thiès ci làmb la bokk. Tey bu yàggee waxu seen ko chaque jour ma wax am dëgg seen kaw. Su ma ne Sa Thiès amul ay jàppale, lii da ko waral. Mosoo dégg ñoom kenn communiqué si bi combat bi dafa jeex taj. Président jógee xuntulang lu mu def naan non baax na ba mu ñëw. Nga xam ne kon lan mooy problème bi? Waruñoo taxaw daan ne hey Sa Thiès na may Modou Lo na may Sa Thiès sans ñun loolu lañ bëgg, wane ko mu fees. Mais mosoo dégg ñu wax si loolu. Nañu wax dëgg, man jaxasoo ma kenn ak kenn, sama yoon nekkul ci kenn. Ça n'intéresse pas pour Sa Thiès. Sa Thiès fréquenté ma, ma soxla ci moom, soxla mu dërëm, sama yoon nekkul ci moom. Mais li gën a raisonnable, Sa Thiès Gris Bordeaux lamb dàqutoon lamb jo te ñëpp ñëpp moom la ñoon xaar. Ñu doon jël Zarko jox ko kii Gris Bordeaux, kii Gris Bordeaux, loolu raisonnable. Lamb jooju sëful xorom, sëful dara, nañu wax dëgg. Mais Sa Thiès Gris Bordeaux lamb la woon, nit da nga koy dimbale tamay ko sens ci lañ ko tane. Bu ñu waxantee dëgg, Balla Gaye ak Modou Lo ñorut, xaajuta ñor. Wala ñoom xam nga problème seen marketing lañ bëgg a taxawal, ndax dañoo seen entreprise Léegi tey sa jogoy nekkee ampleur, nekk roi des arènes, daf leen di arrangé ndax seen code day yéeg, nañ waxante dëgg. Mais
Non, roi des arènes titre la, empereur trophée la. Parce que ñu bëri comprendre nañ loolu. Parce que roi des arènes titre la boo xamante ni, parce que bu fekkee dëggantaan empereur moom moo raw roi des arènes.
Non, maa la wax damay kii interview léegi, dégg nga.
Mais titre ak trophée, gars yi bu ñu ko jaawale.
Comprendre? Non, bu ñu wax di dëgg, loolu dafa raisonnable. Nit da ngay wax loo xam ne dafa raisonnable, Elmo. Bu ñu wax di dëgg, da ngay wax loo xam ne dafa raisonnable. Da ngay wax li raisonnable dafa am solo, Elmo. Gis nga, raisonnable mooy 5 tonnes da ngaa ñëw woo ko alwa 5 tonnes ndax mu man ne damaa bëggoon boole maa góor, may la waa ah man damaa bëgg ay këyit, ma boole laa ko xam ne boo fa demee di nga am ay këyit. Yaa ngi dégg? Waaye soo déggee dama 5 tonnes damaa bëggoon def nangam, nga fay ma xaalis ba jaral may la am naa góor goo xam ne soxla soo tamit sa soxla, xam nga tey bu dee ay soxla yeme yeme da nga am ko booleel. Mais nañu wax dëgg, Sa Thiès si làmb la bokk. Barke Seydina Mohamed la, barke alxuraan, bis bu ñu ko tëggee dañoo def li leen neex, bis bu ñu fexee ba jogoy ak mu loo taxaw nga xam ne àdduna bana leen te nit ñi ngi leen di cëw, loolu raisonnable. Sama yoon nekku ci, bu la neex na tax man làmb ça n'intéresse pas, làmb ay plaisir kese la may. Làmb mayu ma dara, làmb plaisir kese la ma may. Mais bu ñu waxante dëgg, làmb jo raisonnable. Li gën a raisonnable mooy Sa Thiès ak Modou Lo mooy làmb ji. Bu ñu wax ne Sa Thiès dafa daanu contre Eumeu Sène, loolu d'accord, c'est raisonnable. Mais Sa Thiès avant muy daanu Eumeu Sène dafa war ay performance. Sa Thiès nañu buñ ko jàppalee day téye géej waaye far force. Barke alxuraan, Sa Thiès yónniwu ma, wallaay ku dee ak sa bàmmeel. Sa Thiès benn yoon laa dégganteeg moom te Balla Gaye 2 laa jàpp di ko isati defe tamit bi ko boo jaa naa de yëpp mu vocal ma ne ma 5 tonnes lii bu ko def dindi lii nangam ak nangam. Kooku bëggul jàmm.
Waaw.
Ma dindi isati yi urgent, à part ça déggante waatuñ ci dara. Mais dama sama xol di analyse comme ñëpp. Mais dama ne loolu raisonnable ba ñu wax dëgg. Moom Modou Lo sax fukki xelam ak ñaar waru ko xalaatal muy jël jogay. Modou Lo mu ko war la waaye du jël yooyu waaye ah.
Parce que ñoom sax boo xool communiqué wuñ benn yoon ci Balla Gaye, mais bon, ñoom nee nañ combat jànk la ñuy wër. Parce que combat boo xamante ni dootuñ tàngalaat ceeb.
Mais c'est normal. Sa waay Modou Lo ñaari moom mën naa la ko wax ci moom. Fréquenté wu ma ko, nekkuma moom, mais la mu waxoon da ko confirmé te war na ko Sénégalais. Borom mooy li mu wax ne borom kàddu la, borom kàddu mooy borom kàddu ak borom fit la. Modou Lo am na fit, kenn dootu ko wax ci àdduna. Ne mooy lan? Dafa jël roi des arènes ne sama du ma bëre sama benn retour, ñëw jël Ama Baldé daan ko, jël Boy Niang daan ko, ñëw jël Siteu daan ko. Comprendre wala? Kon kooku amutoo loo ko wax. Jogay benn yoon la dugg si booy duggaatu si barke alxuraanu karim. Jogay bu ñëwee isaar sax ab booy di ko dëkk sax yaraax lay xool, gisatoo fenn booy dëkk ko, jogay taxaw dëggal bopp booy bu ko dëkk yaraax lay xool, nga xam ne li mu daj si booy bële waxu ko. Kon pourquoi ça mënut a ñëw jël Siteu, fekke ne Siteu xam nga d'accord kenn daanu ko ci poids lourd yi, waaye fexe na seer ay victoire am comme nangam wala ay maxi nilam. Mais nee nañ jogay dafa baax, loolu la gars yi wax non, jogay dafa baax. Léegi lan moo tax mënut a jël combat confirmation? Siteu xale la, mu ñëw jël ko daan ko ama manière def.
Mais dégg naa combat bi léegi mu taxaw.
Waaw, mais bu taxawee mooy làmb ji. Bu taxawee mooy làmb ji pour ay supporters am xam ne jogay baaxaa na nekk ci làmb ji, loolu mooy làmb ji. Siteu mënut a bañ jogay, jogay mënut a bañ Siteu, loolu mooy làmb ji. Jogay def na lu ne ci làmb, amatul lu muy créer. Jogay amatul lu muy créer, def na lu ne ci làmb, nekk na roi des arènes, indil na géej waay mbégte mu ne. Bi muy daan Yékini benn xale nangu koo jël, dafa jël ay engagement daan ko bëre ak moom. Te jogay amul loo ko mën a wax lu dul dafa mën a bëre. D'accord, fan yi la xaw a nekk ay difficulté, mais dafa mën a bëre. Mën a bëre moom mënoo ko koo sim, barke alxuraan làmb ji daa ko ci bëri yombul. Comprendre ku daan Modou Lo ñaari yoon mën ngaa bëre champion, mais dama ne la li làmb soxla laa lay wax. Sa Thiès Modou Lo lañ soxla, jogay Siteu, loolooy làmb ji. Ku fa génn bu Sa Thiès bu Modou Lo daane Sa Thiès, jogay mën na bëre Modou Lo, c'est raisonnable. Fekk jogay daan Siteu, ku koy bañ làmb jooju kenn du ko bañ. Waaw, voilà, xam nga wax dëgg.
Mais est-ce que Siteu du bëreeg tamit Balla Gaye ñëwaat di def li mu doon def, dem si ginnaaw saako yi, combat bi jeex mu demaat si plateau yi?
Waaw, mais bu ko defee boobaa man dootuma wax ay supporter am ñuy analyser. Sénégal say bët nga yor di xool, yow kii bëtam la yor di xool si moom fi amut moom combat bu mu amate far force dafa war bëre far force. Ñëpp nee nañ combat bi yëpp nii la ko bëre, wetu lang saako la ko bëre, sañatul am combat di bëre ci lang saako moom. Loolu ndax ñetti combat bi mujj yëpp noonu la ñu wax. Kon bii dina ko fi bu amaatee combat dina jël ay initiative, dina sens stratégie bëri. Xale la, dafa war di jël ay engagement quoi. Ñoom Modou Lo bi ci tool dañoo jël seen engagement. Modou Lo même bi nekk roi des arènes dafa jël ay engagement contre Boy Niang, dafa jël engagement contre Ama Baldé, dafa jël ay engagement. Oui, le problème ah.
Bon, man xam naa loolu am na solo. Man moom benn alerte rek laay wax si côté pay-per-view yi, parce que gis nañu Sénégal pay-per-view day waaje day yàq làmb, parce que je pense que ni moo ngi indi ay jafe-jafe yu bëree bëri li nga xamante si mooy làmb, parce que promoteur buy tëgg làmbam am ay sponsor, ñu génne ay millions yu bari jox ko sa table teg jox la ko, pour man sponsor boobu dafa bëgg visibilité. Waaye boo defee pay-per-view bi, waa diaspora bi la arrangé, te consommé local lañ wax. Kon benn Sénégalais du gis li nga xamante ne moom mooy sa publicité bi nga war a bi ngay def. Yaa ngi dégg? Parce que pay-per-view boo xool ñu ko gën a ëpp lu koy jënd waa diaspora bi la. Kon gars yi nañ bàyyi pay-per-view yi, sponsor yi gis seen bopp, parce que dina dem ba làmb dootul amati sponsor. Parce que lu tax loolu noonu?
Sa waay,
Parce que day dem sponsor bi du si gis ci boppam, parce que pay-per-view moom moo tax. Nañ bàyyi gars yi sitaan, gars yi ñu def làmb nu mu baaxoo, xale yi toog, ñëpp toog jàkkaarloog seen télé, télé yëpp teg ko, publicité yi di jàll normalement, ñëpp di ko teg. Man pour man loolu solution bi.
làmb dafay yàqu.
Am na sponsor yaa ngi doon fàttali la naa bi mu fi soog a ñëw, dafa am benn promoteur boo xam da ko doon fay xaalis bi tàll. Mais beneen promoteur dafa ñëwaat dem ceew borom la naa ne ko jox ma 500 000 ak bâche ma monté la ko, te 100 millions la doon fay. Nga xam ne Sénégalais moom manko moom nekkul si ñoom.
Xoolal loolu.
Seen barke alxuraan, nga xam ne yàq na comme marché boobu noonu. Léegi kii ba waajee ñëwee mu ne ko da ngay tëgg lamb, mais kii day tëgg lamb, mais kii 500 000 la ma laaj ak kii bâche ay millions du ma la mën a jox ci affaire yi, te moom visité. Mais lamb tey Elmo dafa daanu, bu ñu waxante dëgg dafa daanu, ñu doon fay sax mën a duñ. Boo dee seetlu télé lamb, nañu wax dëgg, 2S kan moo ko mënoon ci lamb?
Billaay.
Lamb booy wax lamb ju man lamb programme lamb 2S ko man. Xam nga moo tax benn promoteur jëltu engagement jox 2S lamb, mooy amatuñu xaalis. Te li problème bi ay yi ñu teg ni doxut, nañu waxante dëgg. Si di ay jàmbaar la, ñu ngi liggéey, mais dama ne la lamb na mu baaxoo woon mooy tey 5 tonnes yoru njabootam, añ ba suur, teg ataayam, jàkkaarloog njabootam di seetaan télé. Yaa ngi dégg, ñëpp def stade, loolu dafa neex, loolu mooy lamb. Seen lamb bu ñu roy lamb, mais lamb ni dem day gën a dee. Pay-per-view léegi li gën a dee, da nga koy jënd ba pare am ay difficulté.
Waaw.
Man am na man combat Gris Bordeaux jogay, dama kaa jënd mais seetaan ma ko. Yooyu tamit nañ ci kii.
Waaw, te promoteur bu génnee, sponsor bu génnee xaalisam bu weex tàll sax def ko si promoteur bi jox ko ko te amu si visibilité, amul sens.
Waaw, amul sens.
Parce que boo ko tëjee làmb ji amoo amutul visibilité, du am sens. Nañ gars yi làmb ji ñu tijji làmb ji, télé yi teg ko, site yi teg ko, ñëpp teg ko. Promoteur bi bu sponsor bu ñëwee def teg publicité am, dafa soxla visibilité, Sénégalais yi gis ko mën a jënd produit bi.
Ah mais loolu la soxla Elmo, loolu la nit ki soxla Elmo.
Mais bu tegee jox jënd xaalisam def ko si làmb ji, amu si benn visibilité, Sénégalais yi xamuñu sax làmb ji nu mu demee, amatul sens. C'est que ñu waxante dëgg.
Waaw, amatu sens, amatu sens. Ni daal sa waay faaw nga góorgóorlu ci sa bopp bu baax a baax, góorgóorlu xam li jëmale liggéey bi kanam. Mais am na ñoo xam nekkuñ ci intérêt lamb, seen intérêt poste lañ, loolu ngay bàyyi xel.
Effectivement.
Am na ñu si lamb ñoo xam seen intérêt lamb ñoru leen de, seen intérêt poste moo leen ñor.
Waaw.
Ndax àdduna loo gis lu ne benn laf temps la, benn laf temps la. Léegi ñoom nag dañuy ñëw am lu ñu imposé Sénégalais, Sénégal bu ñu ko nangu ñu liggéey seen bopp dem seen yoon, ñoom loo ñor.
Non, promoteur ñoo war a yeewu parce que benn nit mooy ñëw ne la dugal pay-per-view waa nangam nangam dañ see gagné xaalis, te promoteur sponsor bi ñëw jox la ay millions yu bëri gis si boppam.
Waaw, moo tax sponsor yi ba daw.
Waaw.
Sa ñaata yoon nga dégg jooy sponsor ñoo la gën a xam li ngay wax kat. Xam nañu boo fayatee léegi mbër bi sax léegi dootu sol sponsor, boo seetloo mbër yi bari léegi duñ ko nangu sol sponsor. Léegi lan mooy problème bi? Man dinaa yor sama produit gis 5 tonnes bi nga xam ne day wax télé yëpp a nga seen YouTube, ma dem jëli 5 tonnes bi nekk seen internet yi mu publicité ma nit ñi da ko gis, ma koy sol chaque jour, moo gën fop barke alxuraan nga jox ko lamb.
Bien sûr.
Ndax boo ko jox amatu ko. Bu njëkk da nga daa def deux sas monté ko signature yëpp takk base yi nga koy seetaan, ngay gis sponsor yi nga xam ne lii lii la, lii lii la, nga du amatul, dafa dee.
Waaw. Amatul.
Léegi amatu ko. Léegi ñoom ñoo mujj dem sax ci usine di wut ay base pour takk. Dañoo dëgg dafa yàqu.
Amatul.
Pay-per-view dëgg la bu fekkee baax na, waaye nañu sensé système bi bu baax a baax. Làmb yàq nañ ko te sponsor yaa ngi daw, li tax nangootu ñoo fay la ñu bëgg amatuñ ko. Te kuy publicité leen da nga bëgg sa alal pour nit ñi gis ko, mais amatul.
Visibilité. Waaw. Amatul.
Làmb bu jeexee site internet ko ban site internet moo fi nekk di génne publicité, daa am jot ko.
Déedéet.
Waaw, yow mbër mi rek lay jël cadre ko mu ñu nga seen seetaan site bi mu jeex.
Déedéet.
Oui,
Moo xool moo tax gars yi il faut ñu xool na ko waxtaanee ba affaire yi gën a mën gi gën a cana gën a jëm kanam. Làmb ñëpp a gis seen bopp, mais benn buñ ko def benn intérêt personnel, benn nit kese di gis boppam ñëw di la imposer loo xamante ni nekkul, te gars yi buñ ko tegee du leer, du def dara. Na gars yi bàyyi affaire yi, ñëpp a gis ci seen bopp. Làmb neexoon mel comme ni mu waroon meloon carrément, sponsor bi gis ci boppam, promoteur bi gis ci boppam, ñëpp gis seen bopp. Loolu benn parenthèse la woon. 5 tonnes ñëwaat si li nga xamante ne moom mooy, yaakaar naa sax foofu la ñuy tëjee, parce que sànq da nga waxoon loo am solo ci diggante Balla Gaye ak nga xamante ne moom mooy Siteu.
waaw.
Tey jii nii combat bi, tey jii bu demoon ba taxaw Balla Gaye Siteu, loolu nga yaakaar ne ban combat moo ko war a gën a mën a neex loolu?
Làmb ju neex la, ndax xam ne problème barke Serigne Saliou Jogay xam dëgg la de, wax sa mbaax waaye du wàññi sa mbaax dara, mais lii Siteu di bëre su doon bëre Jogay fa mu nekk Siteu Jogay fekk ko fa duma ko daan ko barke alxuraan. Su doon bëre Jogay li muy bëree nii, billaahi Jogay da koy jàpp dóor ko bay bëgg dee daan ko billaahi. Te xam naa ni mu pénétré Modou Lo gala gi mam ko Modou Lo góoma dina ko gaaw a man. Su doon bëre Jogay, Jogay dina ñoo ko bu baax jóg ci boppam xam ne kii daa ñaan ma, mais gis nga bis bu yàlla dogale mu bëree li mu bëree nii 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 ba jël internet bi, barke alxuraan Jogay da koy duma daan ko barke alxuraan. Làmb du ko dàq ci àdduna, waaye li mu indi nii moom bu koy lee Jogay, Jogay da koy daan moom ëpp isaan moo ëpp doole Jogay, moom moo ko ëpp doole moom. Waaye Jogay am na fit, Jogay moom loo ko mën a waxal ci àdduna am na fit te ñeme na géew te du ragal ci géew te day jëlee engagement. Loolu moom loo bañ loo ko bañ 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 léegi loo ko bañ bañ ay gudd nopp da nga ko koy nangul.
Ak mën a daw.
Waaw mën a daw. Waaye daal li ma la mën a wax mooy billaahi li mu bëree ni bis bu ko bëree Jogay, Jogay dina ko dóor ba isaat bépp taxaw daan ko. Loolu leer laa la wax. Tapha Tine ko ëpp doole fop te Jogay da koo tenir liggéey ko ba mu bëgg a dee duma ko daan ko. Tapha Tine zéro réaction.
Mais dañuy tëjee si nag 5 tonnes nag, gars yi ne nag temps yi nag da ngaa cap, gis nañu ngay génne di may 200 000 di génne di dimbali waate.
Non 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 non, loolu moom non loolu non cab ma cab ma cab ma.
5 tonnes cap nga léegi.
Xam nga tey soo gisee ma def loolu, xam nga àdduna nit soo nekkee ci benn affaire, nit man du ma tudd sama boo gisee man yàlla suñu borom di ma dimbali mooy li may wax chaque jour, man du ma fréquenté nit, Du ma dem fenn foo xam ne woowuñ ma fa, te dama am loo xam ne lobby boo xam ne dama tax man dama nekk porteur de voix biir Guédiawaye, ba pare nekk fi ko xam ne dama war a jàppale jeunesse bi.
Waaw.
Man loolu laa gëm. Dama war a ndax xam nga man dama nekkoon ku ñàkk, yoruma, mais dama ko nekkoon quoi, ni ma ñàkkoon dafa métti, yoruma nii nag, mais dafa métti woon trop. Léegi pourquoi ça ay mbëri ndaw suñu génnee bëgg laa tëkkale ak sa seen bopp, da nga leen war ne man nit boo ko mënee li nga ko mënee da nga koy jëf, mais doo ko wax. Mais moo tax nag man ma woo télé mu ñëw, ma yëkkati 200 000 may ko pour ñeneen moo tax gis ko ëllëg ñuy mën a wax ci man lu baax. Man ko wax ci lu baax lu baax ma fay ma may la. Waaye ñoom du ma ci may muuma, ku ma ci may da ngay wax. Bu dee ñeneen nag après ñooñu moom du, waaye ñoom sama diggante ñoom du ma def te Yàlla tax. Lu ma ci ku ma ci may di nga takk rajo yi 5 tonnes may na ma xaalis. Loolu laa jóobee ak ñoom, ndax xamul tax loolu laa séq ak ñoom, ndax dañ daa génn ma xas, dañ daa génn 5 tonnes nanga fu ñu toog du ma fa baaxle. Moo tax ku ma ciy may da ngay woo télé ba ñëw ma may la, ñëpp gis ko. Waaye bu dee comme am Elmo wala kenn ñu séq ko, man mën naa laa may sa personnel, ndax mosoo ma xas ci lii. Waaye ku toogoon ci internet xas ma ba ci tàngal jogomaay combat bu ko neexee mën naa ko jëndal bolok.
Waay.
Barke Seydina Mohamed, tàngal jogomaay billaahi. Même ndigal gis naa moo benn journal bu ko neexee bu mu rëy rëy amu ci ay woote ci suuf ak yooyu jëru ko. Na ma woo ne ma papa 5 tonnes dama am problème, ma may ko 20 000, barke alxuraanu karim.
Mais Cheikh Amar jot nga ko wala?
Non, xam nga tey Cheikh Amar jotuma ko, mais man gis nga Elmo, góor gi lu mu toog ba waxal ma ko sañ naa ko teg sama bakkan. Ay nit ñu ngi may woo, mais man xam nga problème Elmo, man Cheikh Amar soxla ma ci moom tous, mais man duñu ma yónni, ki ma yónni ci nit may dem dikk indi nit ne ko teel kii ne moom la Cheikh, du ma def loolu. Man soxla ma dara ke Cheikh Amar, ndax maa ngi teel barke alxuraanul karim. Billaahi Elmo, góor gi li ma wax ci Cheikh Amar, barke Serigne Fallou Mbacké, Cheikh Amar nii may waxee gëñ koo dégg, mais mu ngi si ay problème yu doy waar yoo xam ne nit mënu ko wax. Man yoruma numéro Cheikh Amar, xaw bu ma ko xam du ma tekkee ren wax, mais boo gisee may wax ki yónni ma, góor gi dafa mas a wax waxi Cheikh Amar, ñu doxal lu mag benn laf temps lu ma un an, mu waxaat ma ne la ma la yónnoon, ma ne comme pourquoi yoruma numéro Cheikh Amar, naa def interview def ko sorti pour ku xam ne jege na Cheikh Amar dina ne ma 5 tonnes Cheikh Amar a ngi nii. Cheikh Amar soxla ma ci moom dara de, mais ki ma yónni ci moom kilifa la xaqan. Te xamal tax pour sax ma leeral ci tuuti lu leer, xamal tax mu yónni ma ci Cheikh Amar, daf ne góor gi day jëflante sëñ Seexum sëñ Saliou, moom du murit, taaliba Seex la, mais bi mu tëjee jumaay mbuuram ji dafaa tase Cheikh Amar, sëñ Seex Saliou am lu mu ko def na ba pare muy ñaan Cheikh Amar yëkkati 20 000 may ko ko te ñaanu ko ko. Léegi moo tax mu am yum gis si moom, looloo tax mu wax lii nii. Mais góor gi soxlawu daraay Cheikh Amar, man xam naa ko, man xam naa ñi muy jëflanteel, du lu may natt. Mais su ma waxee, mais ñun ñeeg may woo nag ay nangam di wax, mais man ay waxu kese dama ci dul yóbbu nit. Ku ma ci woo danaa waxee du ma la jaani, du ma la def dara, ndax man góor gi ku ma fa yóbbu dama koy xam, dama koy segg seggaat ko ba mu leer. Li may man kay mooy Cheikh Amar damay dem ba ca moom toog ak moom mu wax comme nii, soxlawu ma dara man. Mu ne ma 5 tonnes nii ak nii, ah waaye mënumaa dem, sama yaram daa suta nangam, boole naa la kii ànd la moom, ma dem ci góor ne ah toog naa Cheikh Amar, Cheikh Amar kii la ma booleel. Waaye comme allo waaw ah waxtaan naa Cheikh Amar nang non yooyu moom wax man ñaata nit may woo di wax, koo xalaat ci àdduna woo na ma.
Ah moom góor gi dafa gis, dafa am lu mu gis si moom bëgg ko jàppale.
Barke Seydina Mohamed billaahi, te bu si jógul barke alxuraanu karim billaahi dundoom day gën a doy waar. Barke Serigne Touba. Teraanga jam ko defaloon xam naa moo tax mu bëgg ko defee nii.
Ok.
Te ba ma koy wax ëpp na un an, mais dañoo demaat ba après mu ne ma la ma la waxoon foo toll, mu ne ko lan, mu ne ma Cheikh Amar xanaa gisoo ko xam ba tey, ma ne ko ah Cheikh Amar de xaw ma ko, waaye ba ma génnee def sama xel ma ne nit ñi xam nañ naa def sorti, mais ñi jege Cheikh Amar xam nañ ne Cheikh Amar am na lu xew. Mais nag xam nga Cheikh Amar fàtte woon nag, yow da ngaa Cheikh Amar man sax fàtte xanaa maa ko tudd sax, waaye Cheikh Amar yow fàtte woon nga ko de. Man mii sax Cheikh Amar musu bokk sama programme, musu ma ko teg bët, soxla ma ci moom dara, barke Mouhamadou Rasulullah soxla ma ci moom fukki dërëm. Loo yor looy may rek téel, mais daal xam naa ne incha allahu rabbi boo fa ñëwee moom sa aajo dina fa jox, xaw ma lu waaye li la góor gisal moom faaw nga ñëw.
Tey góor gi.
Tey góor gi, góor kenn du moom, Yàlla na ko Yàlla guddal fanam, wéral ko, may ko kattan. Wallaahi ku baax a ngi noonu, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Xam nga nekk nit ku baax na, ah koo xamante xam nga day jàppale jeunesse bi, jàppale askan bi quoi, comprendre. Di sant tamit sama yenn, am naa yeneen kilifa yoo xam ne vraiment moom ay borom baatin lañ, ay borom wilaaya, ay borom kuréel, ma tam maa ngi sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam nga ndax àdduna am na foo toll foo xamante ni faaw nga gën a ñago ci sa bopp baax, wut ay sëriñu baatin. Man nag moom du ma wut ay sëriñu TikTok yi, non du ma leen wut. Man sëriñ bu wér, sëriñ bu assuré, sëriñ bu baax laay wut mu ñaanal ma ci Yàlla ma gis. Vraiment maa ngi sant bu baax waaw, di la jox sa wàcc waay, di wax daal maa ngi sant bu baax, di sant sa cameraman Babacar. Waaw vraiment yow moom mënu ma wax ne si yow dara quoi, di la sant bu baax, jaajëf jaajëf waay.
Jaajëf Cinq, am na solo.